Ko bés bi Le Jour yéeni kaay xëy rek daal di dégtale Aïssata Tall Sall doon jëw di ñu dénk wàllug bitim réew, ma ngay daal di lëñbët waxande njiitu réew mi ci wàllug diplomatie nag la ko daal di leerale moom journalu Groupe Média Invest gi. Yéeni kaay gi ne ak ndaje gu yaatu sax Ndakaar dana ko dallu ca loolee ngir xayma 6 weer yi nga xamante ni njiitum réew def na ko ci njombaxtu lu ko googile kuréel di def ko dindi. Loolee nag bokk na ci lañ ci mën a jàpp diggante Mali ak Guinée ba Burkina Faso, foofee yëpp président Macky Sall fay na fa ay daay. Tey jile kay wenoo sas rek moo ko dal di dese bu ñu sukkandikoo ci bés bi Le Jour, mooy fexe ba Afrique nag ab toogaayam am ndëgër laay lu wér te wóor ca Conseil de sécurité bu ONU, mu bañ faa nekk rek kuy tàccu wala boog di fecc li ay bang. Wër nañu réew mi ba dajal ko, ay député lañu aju ci wàllu ko opposition bi doon wàllu Sénégal. Journal L'Observateur xëy na dalal waxtaan wu yaatu mu seq ak Lamine Thiam, seen mandataire bi. Yi ni kaay gi ne ay mbon nag la daal di weeji, bokk na ci alal ju takkoo takko joo xamante ni nguur gi teg na ko ci kaw taabal bi ngir rek daal di xoy député yu libéraux yi, fexe leen a pegg meb leen ci wetam. Karim Wade mi ngi séentu ba ne takk na ay dëbësam ngir rek tekkee ko ci réewum Sénégal. Loolu tamit am na luñ ci laal di leeral ngir rek njabootu ko Abdoulaye Wade bi daal di dajewaat ci kaw ak jubo. Pencum ndaw réew mi mën naa bañ a doon am ñeexum ñebbe ñeel ñi nga xamante ni ñoom ñooy député yu féetee ci nguur gi kem nañu ko fa baaxoo woon. Yi ni kay gi ne bi yoon nag Assemblée nationale tànk ak tànk, mbagg mbagg lay doon ci diggante député yi féetee nguur gi ak ñi nga xamante ne ñoo wekku ci ku jëkk politique gi. Lépp lu ñuy def ko dindi dañ koy waxtaane rek ba mu sotti, waaye mbirum jaay doole kenn du ko fa amal. Yi di kaay gi ne ay député ñooy wuutu ay député. Lam ci jublu ci joojale wax journal bi mooy rek ne nguur gi dafa dal di lompoñ ci Assemblée nationale ngir wane xadram bi la yoon ci 14e législature bi. Bala ma ko woon a xam sax mu dal di jël Pape Diop tabba ko mu dal di jiite Assemblée nationale. Yéen kaay gi di Source A jox ci kàddu kii di Momar Dieng, xeltukat bi ci wàllug politique bi, ne bu boobaa nag la njiit réew mi di xam leen foofee lay jaare tàkk jëppet jeexal ci wàllug politique tax man nga koy moytandikuloo. Ban Assemblée nationale la ñu war a am? Enquête yéen kaay dëxëñ na ci ab gëstu bu yaatu ci xët wu njëkkam tey jilee, ma nga naan Assemblée nationale boo xamante ni ni le xare dëggantaan nag mën nañu ko fa séntu ak député yu yees yi xamagul fu ñuy teg seen tànk, ku ci nekk dànk fanaanal ci wàllu ko ay loi waajal ku ne danga ko dal di jàllale. Yéenekaay gi mel ni ku leen di artu ne bu ñu fàtte ne assemblée bi weesu la fa jàll ci ay proposition de loi rombul ñett, benn ba sax jotul yegg. Bu ñu sukkandikoo ci Théodore Monteil, ma nga jëm rek ci wàllu ko permis à point yi ngir yembal wàllu dem bekk dikk bi. Waxtaan yi sori woon na lool, waaye lañ ci bëggoon mujjeewul fu gën di maanaam ak sotti. Tribune moom ma nga xëy toppandi tànki gouvernement bu président Macky Sall diirub lim fi nekk, wuutu fi kii di Abdoulaye Wade ak méngale ci gouvernement bu alternance ak gog APR. Journal bi ne ca président Abdoulaye Wade ba ci président Macky Sall, ana fu yoon nekk ngir ay njuuj njaaj, ay tappale ak ñàkk yemale ci wàllu wi. Yéenekaay gi ne fii lañ fi doon toppee ay nit yoo xamante ni lay jàpp nañu ne dañoo dal di këppoo kees sànq alalu askan wi ci Mali foro ba tey ba sànq. Lim ba sàkkanoon na lool, waaye ci mujjantal ga Karim Wade ak Tahibou Ndiaye ak kii di Balde rek lañ ci dal di daaneel. Ña ca des ñoom ñu ngi leen fat ci biir gouvernement bi di leen jox ay mbuqus. Yéenekaay gi tënk ne maître Abdoulaye Wade ak Diouf daal gàcce ngalama, li ñu def moo gën foofu li fi Macky jëmmal ci wàllug yoon. Wàcc ñu tere ji ci kanamu yoon. Yi ni kay Groupe Média Invest Guinée lu ñeel dégtalay match Coupe du monde bi, Groupe Média Invest ak RTS mën nañoo dem fu mbaxana doone benn, ndax Mamadou Ibra Kane ak i gaayam noppeeguñu deltu gannaaw lu toll ci tarfatal ay nii fa ñu teg seen tànk duñu ko teggi ci wàllug xeex bi. Yi ni kaay gi ne tey jile sax ab rendez-vous bu mag la ca Maison de la Presse bi ñu duppee Babacar Touré ngir ubbi boppu askan wi ak jiixi jaax gi nga xamante ni RTS ma ngi koy dugal ci seen xel, waaye tamit wax fa yëf ya tàmbale ak fi mu toll tey jile ña ngi cee nar a fegoo ko seeni avocat yu ñu jël ba noppi ngir ñi layil dossier bi. Ak caay-caay ak mbandaare ci wàllug bëre, Les Échos yi ni kaay moo xëy dëgtale lu ni mel ne ay mbër yoo xamante ni sax ñi ngi seen digg guddeek jaloore, seeni pexe sottiwul. Yi ni kaay gi ne ca Kër Massar Jaxaay lañ fa doon waajal tojate ak kër, waaye nag ñoom ñëpp dañoo daal di mujj ci mbaaluk ñi nga xamante ne ñoo di askan wi, jéngu ci seen kaw, toroxal leen, wan leen lu dara jarul. Yéeni kaay gi ne dañ leen a futti ba ñu set wecc, takk leen ba ñu dëgër këj, yor seeni yar di leen xiire ba noppi filmer leen, weeji leen, saawaanal ko ci internet bi ba ñëpp a ngi koy Taan mu nekk seenu ko toroxtaangi ñoom mbër yooyu le bari doole lool te waroon a mën a dundee seenaw ñaq ak seen doole ju bari lool. Fu dooleem toll moom Gris Bordeaux. Les Échos yi ni kay Moustapha Guèye ak waayam ji nag, ginnaaw ñagas-ñagas bi doxoon seen diggante, lépp far nañu ko, jàmm dal di suuxatuwaat ci seen diggante. Moom Tigre bu Faas bi tey fi tey nag, kii di Ama Baldé mi mu dal di songu fi la ab carrière am nara yam su fekkente ni rek da caa ñàkk ndam. Taxit nag kii di Moustapha Guèye art na ko ca ba muy teel ngir mu jël ay matuwaayam. Beneen ànd bu jeex ci wàllu ko lomb ji ma nga amee ci génération bul faale, ku ko tudd xel dem ci Mohamed Ndao Tyson, Saalum Saalum bi ca néegi ndangaan. Yi ni kay ji di sunu lomb ne Pam Ndiaye, coach bu bul faale ba woon, ak diggante maka Tyson jeex na ni julli tubaab, kenn dootu ko baare sow ji. Ginnaaw ba mu xam le ne ki nga xamante ni moom moo di Mohamed Ndao Tyson dogoo nag képp ku mu àndaloon ci dundam, bul faale tas na te lépp wàllu ko koppar ak alal mooy li ko sooke. Topp leen maak L'Observateur ci xew-xewu jamono mu nga bàyyi ko ci tribunal guddaanu ko Ndar Géej ak la fa àttekat yi sa góon mu soxal mbirum benn waay la ñu gàlloon ci ndoddam ni ay tuuma jëm rek ci lu dul ne waajur wu jigéenu soxnaam la doon violé ba yoon fekk ko ci. Yéeni kaay gi ne 5 ati kaso lay xal di resale ab bànneexam.